Aleykum.
Aleykum asalaam wa rahmatullah.
Fu leen nit fekk yéen a ngi betu rek, man maa bëgg ñu nobante.
Sama xarit.
Mbëggeel nii la war a mel.
Ah.
Nii la war a mel, man lii laa gëm. Sama bàyyil ba mboose, maa ngi koy waajal lu nga xamante nii.
Sama seytaane la nag. Sama seytaane la de.
Yéen xaraam bu ma toog dende yéen.
Ndax xam nga lu tax? Waaw, non, non, baax na, baax na, baax na. Yow dama la wóolu.
Ah.
Yow dama la wóolu, yow dinaa la jox loxo.
Sëñ boy.
Dinaa la jox loxo bu baax a baax.
Lamine, yow gëj naa laa gis.
Ah, maa ngi nii rek.
Ci loolu yaa ngi si jàmm?
Am jàmm rek.
Ana Mbossé?
Mu ngi fa.
Mbossé moom bàyyi na ma di moom du ma ñëw sax.
Mboose de yow gis nga ko de.
Wallaahi.
Jigéen ñi de bu seen sëy yi neexee duñ génn dem fenn. Maa bëgg lii.
Kii dama takk comme met.
Lii moo baax.
Su ma wàccee mu ngi si suma ron poqutaan.
Lii moo baax.
Doo xam lu ma lu ma xam lu may def. Léegi léegi lañ doon xuloo balaa ngay dugg. Mi ne suma bugg bi. Saa bu nekk moom laay téye di ko téye.
Dafa bëgg ngeen di wetoo nag.
Waaw. Léeg-léeg nag, waaw, wetoo gi xam nga sax soo nekkee si bëccëgu weeru koor.
Waaw, waaw.
Xam nga bëccëgu weeru koor dafa am leneen lu mu laaj.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg, waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, looloo tax sax ñuy téye bugg bi. Di si liir. Waaw, waaw, si kanam. Si kanam ko.
Man, yaamu ndaw. Comme que Maam Jaara ñëwoon na, indi nañu xaalis tuuti. Kon léegi naa la ko jox rek, nga dem si marché ut luñ ndogoo, luñ mën a ndogoo, da nga yem si glace yooyu.
Waaw, wax nga dëgg sax, bu ma paree ma dem marché.
Nga dem marché.
Man dugg si, bu ma paree ma jënd glace.
Nga xool rek loo ci mën a am rek baax na.
Waaw yaay, man de su ma génnoon noonu dem liggéey noonu, amoon naa si asi tuuti. Te su ma ñëwee ñu boole ko ci affaire bi, day gën a yokk. Ndax instant yi nii moom, xam naa ne yow moom ku bëgg glace la, mais moom Lekk rek la bëgg moom.
Dafa tàng.
Wax dëgg ñu ñoo lekk lu kii.
Waaw.
Jëm ko ci lii rek. Waaw, bëriwul nag.
Ah.
Tuuti rek ñu dee ko ñaan.
Lii bëri na. Lii laa la doon wax. Ndax yow góor nga.
Asalaamaaleykum.
Ñu toogee.
Toogal ni ñu gën a jàkkaarloo maa yow.
Keroog bu ñu gëjee kër ga ba léegi.
Waaw.
Gisuñ ko. Te jumaa yi léegi comme que bañ ko tëjee ba léegi, ñii julli par benn benn la ñuy def. Waaw, ñii ñi sax dañuy fàtte àjjuma léegi.
Kenn amatul jot.
Yaa ngi si jàmm ba?
Kenn amatul jot, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Xanaa comme nu ma la koy waxee rek.
Waaw.
Ndax instant bii nii moom.
Waaw.
Lépp a taxaw.
Dëgg la.
Non, crise mondiale.
Loolu moom lu leer la.
Du crise Gambie, du crise Sénégal.
Waaw, lu leer.
Crise mondiale.
Lu leer la.
Ba tax na affaire si maanaam métti na métti bu nga xam ne nii.
Waaw.
Man dama doon xalaat sax pour woote réunion. Ñu xool néew gu doole yi nekk suñu gannaaw.
Dëgg la.
Comme que weeru koor la. Ñu seet nuñ leen di joxee sukkaru koor.
Waaw, loolu rafet na.
Ndax adduna bi dafa toll fu nga xam ne nii il faut que ñu dimbalante.
Dëgg la.
Loolu daal moo taxoon daal ma ne naa la woolu.
Dëgg la.
Nga ñëw nga toog ñu waxtaan si maag yow.
Loolu xalaat bu rafet la. Xalaat bu xamante ni bu extraordinaire la, parce que al muslimu axul muslim.
Dëgg la.
Jullit jullit rek kay mbokk.
Comme wallaay wallaay.
Waaw, fii ku fi bàyyi, ku fi dogoo nit ñi tamit. Bise ngi ñëw. Sa ay dëkkandoor ñoo lay leewu tëral la sa bunti jumaa ji.
Wallaay wallaay wallaay.
Sa yu bon yëpp ñu suul ko.
Yàlla na yéex, wallaay wallaay.
Kon fii na rafet rek.
Waaw waaw.
Te suukar ci koor tamit, seen ñoo xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw. Ñu ngi dimbale néew ji doole ji. Loolu tamit dafa baax.
Dëgg la.
Dafa baax ku ko man daal.
Dëgg la.
Lu baax la, waaye man moom, Yàlla dénk na ma doon alal dina gàññi, waaye Yàlla dénkul ma ma mën a joxe. Joxe moom mënuma ko. Loolu Yàlla dénk na ma ko. Waaw, joxe moom mënuma ko.
Maanaam daal yow da nga nay.
Waaw.
Yow jàng nga alxuraan?
Waaw, ba jeexal ko tak.
Lu Yàlla wax si ñuy nay ñi?
Loolu yëpp lijjantiwuma ko. Ay alxuraan ak bug beeg bàyyi bàyyi bu la Ismaïla ak Moussa Ndiaye yëpp du ma ko lijjanti. Parce que yow saa yu ma toogee yow da nga may reeloo reeloo.
Xam nga lu tax?
Ah.
Yow da ngay gis dëgg ba pare dëgg si sa tànk. Ah, loolu rek a ma jaaxal si yow.
Loolu moom dama ko tële.
Waaw, léegi lu ma bëggoon mooy suñ jógee ñu ànd si inspecteur Thiam.
Thiam.
Waaw, ak Mister Diop.
Waaw, Mister Diop.
Ndax waxtaanoon naa ci ak ñoom. Léegi suñ jógee fii.
Waaw.
Dinaa laaj soxna kii Lisa.
Waaw.
Ndax man suma essence bi dafa jeex. Maa ngi yónni boy bi mais ñëwagul ba xam moom otoom bi Ndax am na essence am déet. Pare ñu use ko. Ñu dem gis leen. Léegi su Yàlla defee moo xam lu ñuy dajale, incha Allah ñu def ko daal nu mu gën a gaawee.
Sama oto baa ngi am essence waaye du mën a daw. Waaw, man de ñàkk a joxe bu doon penalty la, man raté naa penalty.
Su jot amoon, dinaa la nettalil benn saaba bu ñàkkoon, topp yonent bi ne na ko ñaanal pour mu am am-am.
Waaw.
Ndeysaan. Yonent bi ñaanal ko far Yàlla def ñaan googu noonu antu. Waaye su xamoon, du ko ñaan ndax am-amam boobu Moo ko yóbbu, moo ko sànk, moo ko yóbbu safara.
waaw, dëgg la.
Te yow dama ragal yow tamit sa am-am bi.
Foofu nga ko sànk, man duma yonent, duma xut bu samaan. Man la Lamin.
Waaw, baax na, kontaan naa nag.
GS Production. Jugleen sargal Wally.
Waa kër Mbay, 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 mere naa la. Gëj naa lay gis. Yow waruloo di gëj. Na nga def? Ndax maag sa baay wala la ñoo néew. Lu yàggoon la. Mbay Abdoulaye.
Papa Abdoulaye.
Ah, Papa Abdoulaye.
Waaw, waaw, Na ngeen def?
yaa ma andi ko seen. Ñoo ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Naka koor gi?
Jàmm rek.
Ah, waaye daa mel ni, waaw, waaw, tàng na, dafa tàng.
Tàng na de.
Waaye yaa xaaral man ma demaale
Waaye demal marché.
Waaw, Alhamdulillah.
nga def lu ma la wax de.
Soxna Mariam, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Gëj nañuy gisee.
Billaay, yow ba léegi danga ñoo bàyyi sa waa ji dem rek.
Waaw, démb dama fi jaar sax. Far Yàlla def ci soxna naka biyaay.
Waaw.
Laa taseel fi mu doon fóot. Mu ne ma yéen a nga fële na le doon kii naka si bopp koñ bi noonu.
Waaw.
Moo taxoon tey daal ma ne xaaral daal ma jaar fi seet si leen.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama bi dafa war a fonk démb. Man maag sa borom kër, lu ne def nañ ko.
Laay.
Ñoo defandoor lu ne.
Laay, leer na ma nañ.
Temps booy yëpp ñoo ko doon dox maa yow.
Dëgg la.
Umpulewul la. Yàlla ak ñun, man maa tax nga ñëw fii.
Dëgg la.
Waaye nag jaam day nangu dogal.
Laay, ne nangu naa dogal.
Waaw, ñu xam
naa. Waaw, ndogal suñu borom rek la. Ndax suñu borom moom, jaam bu mu gën a bëgg, foofu lay teg nag. Si kaw nga nangu ko, mu teggil la ko. Te man de lii mu ma teg, nangu naa ko.
Yaay ak papa bi, man de damay rafetlu sa dikk bi nga dikk ci kër.
Dëgg la.
Ndaxte depuis sama papa gaañu, yaa ngi ñuy taxaw comme doom bu mu jur.
Mooy suma warugar.
Ndaxte sama yaay jii nii toog, mu ngi am benn mag bu nekk fii ci dëkk bi.
Waaw.
Dara, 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 dara dimbaliwuñu. Bi sama tonton la mag. Dimbaliwuñu ci dara. Ba nga xamante ni tax na sax jàmbur Yàlla yi ñëw fii nii, moom lay gën a dimbali ci ñun. Ndaxte man mii, tey jii laa door dem wëri liggéey. Te damaa dem sax di yenu ji. Damaa dem ba mars di yenu bagage ngir xam dara.
Yenu?
Yenu bagage laa doon def.
De la fi indi.
Bu ma demee nii am. Te ndeye ngi nii jàngam mi sax arrêté na ko.
Te
loolu yëpp suñu nijaay nekk ci dëkk bi nii am. Ñun amul keneen ku ñuy dimbale. Lu dul bu ñu xëyee dañuy dem yalwaani ngir ñëw taalal suñu bopp. Te yalwaani boobu ñuy yalwaani, suñu nijaay mi ngi toog am, mënoon naa ñàkk.
Dëgg la.
Waaye nag gis nga lu Yàlla dogal. Waaye nag lu Yàlla dogal rek nañ ko sant Yàlla, looloo am. Ndaxte sama kër nijaay jooju amul kenn ku ñu fay dimbale. Kenn nit kese moo xamante ni mu ñuy wallu tuuti, mooy taaw bi Jaara.
Maam Jaara.
Moom kenn kese moo fi ñëw di ñu dimbale.
Dëgg la. Waaye nag Mbay, doguma la.
Papa Ablaye. Papa Abdou, ñun sonn nañ.
Incha Allah.
Waaye nag léppay jeex bu soobee
Dana dañ su soobee Yàlla, doguma la sax. Yàlla bu la dee dog. Waaye su soobee Yàlla, loolu yëpp ngay wax, incha Allahu dina dakk. Kii di sa rakk bu jigéen bi, su soobee Yàlla dana continuer dem école.
Ay Papa Ablaye.
Soxna sii toog, dinaa ko utal, incha Allahu, soo leen génnee dem liggéey, am ku koy wéttali si kër gi.
Incha Allah, yow moom bis ni ki tey sa yenu saako jeex na. Léegi suñ fi jógee ko, suñ dogee ba pare, fekk ma kër ga, dina am suma benn xarit bu baax bu ma lay booleel. Moom macha Allah, Yàlla may na ko teraanga, te teraangaam daf koy maanaam séddale jaamu Yàlla yi. Su soobee Yàlla am na fu mu lay teg incha Allah. Waxuma la kër gi, waaye boobaa sax di nga mën a takk jabar sax teg ko ci sa ron yaay mu lay dimbale incha Allah.
Lii laa doon wax. Nee naa la lu métti ci nit lay dal te loo muñ mu jeex. Ana mu tey kii sa wala la bàyyi la. Tey mu ngi nii, mu ngi mel ni sa baay jógee wu tànk bi sa baay doon dox yëpp mu ngi koy dox. Tey mu ngi nii, mun naa ne sax jeexul, wante waaye mu teg teggi na ma lu bari. Ndax yow mi su utalee liggéey, ah kee mu dem yóbbu ko muy jàngi. Kon nañ booloo rek wax alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw yaay. Doguma la de. Yaay, tey man su ma demee wuti liggéey, nday dem jàngi. Yaay, kan moo lay dimbale ci kër gi?
Déggoo sa papa Abdou wax na ko sa biir wax. Nee na yow su la yóbboo nga liggéey, mu yóbbu yaay baayam mu dem jàngi, dina ma utal woo xam ne dinaa mën a nekk moom ci kër gi.
Incha Allah, ku nga xam ne nii mooy sa bët, mooy doon sa tànk.
Waaw, baax na.
Waaw.
Su soobee Yàlla du bokk ak sax ka lay toggal añ.
Kon xam nga
Yàlla baax na incha Allah. Léegi moom nu ma koy wax mooy suñ ndog dogoo ba pare na ñëw kër ga, ñu toog ñu gën a waxtaan. Ndax it comme que lu mu waroon kele, lu mu waroon a def si kër gi defut ko. Te man maag sa ndeysaan borom kër ay wóllëre lañu woon. Léegi da ngeen di jàppale si lii, yokkaale ko si ndogu li su soobee Yàlla.
Aywa, lii moom bëri na.
Waaw, moom su soobee Yàlla incha Allah suñ dogee ba pare moom na ñëw kër ga, ma waxtaan ak moom, ñu xool yëfi niñ koy tegee, dégg nga?
Soobee Yàlla.
Yàlla baax na, nañ muñ.
Dina ñëw.
Adduna du benn fan, du ñaaru fan, du ñetti fan. Wolof day wax ne départ moo am, waaye arrivé amagul.
Dëgg la.
Kon su soobee Yàlla incha Allah lépp dana mel na ngeen ko bëggee.
Soobee Yàlla.
Waaw, léegi nag dama bëggoon a dem yegg sa kër ga.
Waaw.
Incha Allah, Ibrahima Mbaye.
Yow moom foo toll.
Waaw, kontaan naa si yow. De dimbale, dégg naa nooy taxawoo sa yaay.
Jërëjëf Jërëjëf.
Bu baax, de koy dimbale. Adduna amul solo, dégg nga?
Foo toll rek.
Baax na, waaw.
Del wax amin.
Incha Allah, amin yaa rabbi.
Fu ma jullee maa ngi lay ñaan.
Baax na, baax na, baax na.
Yàlla na fi yiw Yàlla.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Yàlla na fi yiw Yàlla.
Amin waay, amin yaa rabbi, amin.
Nga nuyu ñu soxna si.
Dana ko dégg bu baax a baax incha Allah. Jërë ngeen jëf waay.
Yaa yow léegi xaalis bi.
Ah Ibrahima, man yow laa am ak yaay baayam. Li ngeen wax rek mun nañ koy def sa xaalis, man soxla ma si dara.
Waaw, baax na. Léegi daal su yaay baax ñëwee, xam nga moom it nekk na koo xam ne boole nañ ko ci kër gi, suñu rakk la, sama wëllëre la. Moom bu ñëwee ñu toog rek waxtaan, ndaxte lii nit ñi jox ñu nii, ah du dara. Nit bu la tenewul du la jox, te garab gu la sutul du la mën a may ker. Te xam naa ne loolu lii ñu jox ñu nii, ñu ko sant Yàlla, nga xam ne dañ ko yelloo moo tax ñu jox ñu.
Waaw, te xaaral ma yegg si biir. Yaay baayam daa dem marché, xam naa léegi mu ñëw. Dimbale ma ma dugg si biir.
GS Production. Jugleen sargal Wally.
Maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm? Maa ngi si jàmm bu baax.
Ana Ibrahima Mbaye?
Ibrahima Mbaye de daa génnoon. Daa génn, waaw.
Ana kii?
Yaa ngi doole, mu ngi si biir. Mu ngi si biir, waaw.
Naka feebar bi?
Feebar bi de, ah, mi ngi tane tuuti tuuti rek. Xam nga fi mu toll nii moom damaa jëm mag, moo tax yaram bi neexul.
Waaye nag am ñu jëm mag ta fi melu nii de. Moo tax nit sooy def dee def lu baax, sóoraale ëllëg. Yow xam nga ne lii dana la mos a dal. Yow dangaa bon. Yow nekkoo woon nit bu baax de. Xam nga ne lii dal la muur sa bët dana la dal. Ndax yow sa jëkkër nii nga ko naan def di ko xoñoñal bam dee. Waxuñ la nag nga ne yaa ko posé na yaay, yow yaa bon. Waaye lii ma ne foog ma ñëw rek wax la ko, ndax jigéen day baax sax nga doon aawa. Waaye sa wujj ba yaa ko rey, sa doomi wujj yaa ko génn kër ga ba kenn gisatul ko.
Nga dem nag jël sa jëkkër naka dangaa posone, moo tax lii dal la. Sa doom yi kenn du ci tey. Yow yaa bon. Lii nag moo ma indi woon sa kër. Fa ma wax ko.
Jërëjëf. Lii moo doon sa tànk. Jërëjëf. Waaye man de lu ma waroon sama diggante ak sama nijaay yëpp def naa ko. Xaj na lii moom nattu Yàlla la rek. Waaye yow sama mag jooju nekk kër ga ñàkk leen dara. Xoolal ñun suñ añee.
Car macha Allah, yaa ñu gis.
Ñuy nii benn kenn dong moo baax si yéen, mooy Maam Jaara. Maam Jaara lu nekk la ñuy defal, ba ci démb rek la ñu indi xaalis bu dul jeex.
Xaalis.
Maam Jaara rek. Waaye yéen dem leen, àdduna de moom bul la Àdduna bul la, day wër, day wër rek.
Sama doom man Maam Jaara.
Waaye yéen dem leen, àdduna ngi seen kanam.
Sama doom Maam Jaara mooy ñëw.
Doom Maam Jaara, Maam Jaara rek moo gën ci yéen.
Dootul ñaar.
Maam Jaara rek moo gën ci
Maa ngi dem egg ca kër ga, naa gis Maam Jaara.
Yaay, wuy sama ndey, yaay, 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 lan la? Wuy sama ndey, wuy suma yaay nag moo ko dal. Waa ku fi ñëw? Yaay, ay yaay, yaay, bu ma def lii. Ay yaay, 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 ngir Yàlla, yaay, bu dem, yaay, bàyyi ma fi. Ay yaay, ay yaay, bu dem bàyyi ma fii, yaay, man ak suma mag bi, yaay, yow rek lañ am, yaay.
Non, waa la moo xew fii?
Bay kaay xool suma yaay.
Yaay.
Ay yaay.
Yaa. Non.
Yaay. Yaay. Ndeyu, ndeyu kenn la. Baayu, baayu ñépp la. Ndeyu daal, ndeyu kenn la. Baayu, baayu ñépp la. Sama yaay ji, sama yaay ji. Gisuma ku ma lay mën a weccee. Yow mi gën ci man, yow mi gaaw ci man. Yaay booy sama gaal.
Waaye man ñàkk naa yaay. Man ñàkk naa.